أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi, ñu toll ci sunu dars allamani rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi xamal na ma ne imaatatul ada ani tariqi sadaqa. Yonent bi Yàlla yónni ci man muy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam jàngal ma na ma, xamal na ma ne dindi luy loraate ci yoon sarax la, dindi luy gaañaate ci yoon sarax la. Lépp loo xam ne day lore, day gaañe, day xatal nit ñi, da leen di bundu xataal, da leen di teree dund, wala day yàq seen environnement, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ne loolu ku ci musal jullit yi, loolu ku leen ko dindil saraxe nga. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo ñaax pour ñuy dimbalante, pour ñu jàppalante, pour société bi jàppalante ci dindi lépp loo xam ne dafay loraate. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam yemul ci wax rek dindi leen luy loraate ci yoon, waaye def cee sos, def cee toppale, def cee sof ne tiyaaba yu rëy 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 moo ci aju. Lu tax yonent bi digge ci tiyaaba? Ndax doomu aadama yépp mën a sawar, mën a jàppalante di dindi luy loraate ci yoon, ndax mu nekk ci ñoom jaamu Yàlla, ñoom ñépp ñuy jublu ci def lu baax, ñu bañ a bàyyi luy lore ci yoon. Mbokk jullit yi, bokk na ci tiyaaba yu rëy yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dig na ko jullit ñi ne képp ku dindi lu lore ci yoon di nga am tiyaaba. Bokk na ci ahadu afdalul amal al umma, ci jëf yi gën a màgg, ci jëf yi gën a rëy ci xeet wi, dindi luy loraate ci yoon ci jëf yooyu la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: uridat alayya amalu ummati xasanuha wa sayyi'uha. Yonent bi nee na gaaral nañ ma sama jëfi xeet, gaaral nañ ma sama jëfi xeet. Maanaam ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sunuy jëf dañ koy gaaral yonent bi ne xoola diw lim def, xoola diw lim def, xoola diw lim def. Laa ilaha illa allah. Nee na ma gis yi ci baax, gis yi bon yi. Fa wajadtu fi mahasini amaliha anna al ada yumaatu ani tariq. Ma gis la ca gën a baax ña ko def mooy ña nga xam ne dañoo fekk luy loraate ci yoon bi ñu dindi ko, luy bundu xalaata, luy bundu xataal nit ñi ñu dindi ko, luy xatal yoon wi ñu dindi ko. Allahu akbar. Waaye wa wajadtu masaawi amaliha annuxaatu fil masjid laa tudd fan. Ma gis la ca gën a bon, gën cee yées, mooy ay xaaxtandiku yu ñu tëfli ci jàkka te kenn suulu ko. Ma gis la ca gën a baax mooy dindi luy loraate ci yoon. Ma gis la ca gën a bon, gën cee yées, mooy ay xaaxtandiku wala ay ñendaxit wala ay tuflit yu nit ne xaax ne ko tëf ci digg jàkka ji, daal di bàyyi, daal dem yoonam. Allahu akbar. Nga gis nit bu ko xoolee, bu ko nit gisee, xelam fa muy dem ak na muy mel, nga yàq journéem, journée bi yëpp xelam di lekk ci loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu laa gis moo gën a bon ci jëfi jaam ñi. Waaye la gën a baax la ma gis mooy fekk luy loraate ci yoon nga daal di koy dindi. Ñaareel ci njëriñu dindi luy loraate ci yoon mooy sabab la fi magfirati zunub. Képp koo xam ne dangay fekk luy loraate ci yoon nga dindi ko, nga teggi ko, yow de Yàlla subhaanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax.
Nee na baynama rajulun yamsi bi tariqin wajada xusna shawkin ala tariq fa axazahu fa sakara allahu la fa gafara la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn waaye ngi nii bu doon dox di dox, daa di jaar ci diggu yoon bi rek, mu daa di gis benn garab, benn banqaasu garab bu daanu bu am dëkk. Mu ci diggu yoon bi la banqaas bi daanu, waaye ma ngeeg ay dëkk. Waa ji daa di jël banqaas boobu, dëkk yooyu daa di koy àndal yoon bi. Yàlla daa di koy sant, Yàlla daa di koy jéggal ay bàkkaaram. Allahu akbar. Fekk luy loraate ci yoon, pax la moo xam ne dafay loraate, xeer la wuy loraate, biteel la bu toj buy loraate, lu mu mën a doon loo xalaat sa xel loo xam ne day lor nit ñi ci yoon bi, wala sax mbir la moo xam ne dafay gàllankoor yoon wi, daf koy xatal, nga daal di koy teggi dindil ko nit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow dey di nga bokk ci ñooñu nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dina leen jéggal seen bakkaar. Ndax waa ji ba mu fekkee dëgg bi ci yoon bi mu daal di koy dindi, Yàlla da koo sant, daal di koy gërëm, jéggal ko ay bakkaaram. Ñetteel mooy kuy fekk luy loraate ci yoon nga dindi ko, da ngay dugg aljanna, da ngay mos xéewali aljanna. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, nee na laqad raaytu rajulan yataqallabu fil janna fi sajaratin qata'aha fi zilli tariq kaanat tu'zi nnaas. Yonent bi nee na benn waaye ngi nii boo xam ne man yonent bi maa ko gis ca biir aljanna, muy wëlbateeku di yaataa yimbe di dox nu mu ko neexee ca biir aljanna. Ñu ne yonent bi lu ko may? Mu ne benn garab bu nekkoon ci diggu yoon bi di xatal nit ñi, waa ji daa di indi sémmiñam daa di ko fay jële, waa ji indi sémmiñam daa di koy gor, waa ji daa di indi sémmiñam daa di koy seppi foofu. Lool la ko Yàlla tabaraka wa taala dugalee aljanna. Laqad raaytu rajulan, gis naa benn waay boo xam ne yataqallabu fil janna, ma ngay wëlbateeku di yaataa yimbe ca biir aljanna. Lu ko ko may? Fii shajaratin qata'aha min zahri tariq, ci garab goo xam ne moom waa ji moo ko dagg. Garab gi lu mu doon def? Kaanat tuzi naas, garab ga da doon lor nit ñi. Ñeenteel, minal imaani, dafa bokk ci ngëm Yàlla tabaraka wa taala nga fekk luy lore ci yoon bi nga dindi ko. Loolu day wane ne yow ko gëm Yàlla nga. Lan mooy dalil bi? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba, afdaluha qawlu laa ilaha illa allah wa adnaha imatatu l ada ani tariq. Mbokki jullit yi, suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bam ñuy màndargaal ngëm Yàlla daraja yi, nee na ay xur la, ay étape la, ay étape. Étape ba gën a kawe ci ngëm Yàlla bu nit di yegg mooy laa ilaha illa allah bu ko nit deewaale, laa ilaha illa allah bu ko nit dundee, laa ilaha illallah bu ci nit nekkee, kookoo gën a rëy. Ñu ne ko ñaareel bi, mu ne ba ci gën a suufe, mu ne imaatatul aza ani tariq, nga fekk luy loraate ci yoon bi nga dindi ko. Mbokk jullit yi, anam yu baree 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 bari la ñuy dindee lor ci yoon, anam yu baree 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 bari. Anam yooyu bokk na ci istiqtaaul masaha, fexe yoon bi dafa xat nga yaatal ko, yoon bi dafa xat nga yaatal ko, nga respecté nit ñi ci yoon bi, booy dox nga jël li nga moom, nga bañ a forcer nit ñi ci say règle wala sa anamin bi nga ko bëggee, nga bàyyi nit ñi kenn ku nekk mu am liberté jaar ci yoon bi doxi ay soxlaam. Même bu dee oto nga yor, amoo droit dawale oto bi nu la neex ci tali bi. Bu dee kër nga yor, bu dee place la, yaag nit ñi yéen a ko bokk. Loolu nit ñi foog ñu bàyyi xel ne lépp moomoo ko, dafa am loo moom, am lu nit ñi moom. Bul jël li nga moom, jël li nit ñi moom, su boobaa da nga leen di lor. Gis nga nit boo dëkkee ak ay nit sax, même boo waree gas sa duus ci mbedd mi, war nga kaa yëgal nit ñi, ndax soo ko tàmbalee kenn dootul mën a noyyi ci koñ bi. Ndox sax boo koy tuur war ngaa xam noo koy tuuree, doo ko tuuree nu la neex ngay lor nit ñi. Kon gis nga yonente ba la mu waxoon Abu Zar ne ko booy togg sax ñeex mi na bëri, ndax day xeeñ dëkkandoo yi, soo leen mënul may ci yàpp bi nga may leen ci ñeex bi. Kon mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ne imaatatul ada ani tariqi sadaqa, dindi luy loraate ci yoon sarax la. Dindi luy loraate, dindi luy gaañaate, Luy xatalaate, luy indil nit ñi jafe-jafe, luy lor nit ñi, nga teggil leen ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yow moomu def loolu, juróomi mbir yi dinga ko am ci tiyaaba. Juróomi mbir yi ëllëg Yàlla subhaanahu wa taala dina la ko fay, ndax kat yow dangaa dindi luy lor nit ñi. Yàlla nu Yàlla tabaraka wa taala taxaw, Yàlla nu Yàlla sàmm, sàmm leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.